Asalaamaaleykum mbokk yi àndal seen chaîne YouTube Daaray Alxuraan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye tamit di leen bal xaq, di leen bal, di ñaan Yàlla boole ñu bal, jégal ñu suñu bàkkaar, nangu ñu suñu jàmm Yàlla, waaye tamit yërëm suñuy way dawlu. Mbokk yi, comme ni nga ko baaxoo def ci chaîne bi toujours ci leçon yi, waaye ñu jégal fan yëpp ci gëjoon a dugal leçon yi, ndax ay doomu aadama leen te dañu amoon ngant. Di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni ñu ngi koy wax wala ñu ngi koy nësër pour wax, Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu jot, defal ñu ci tiyaaba ju kawe diñ ci séentu ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi déglu. Ñu ñëw ci leçon yi ba tey, comme ni nga ko baaxoo def toujours, xam ngeen ko, duñu ko expliqué ti. Ñi tolloon suuratul Bayyinatu, jàngoon nañ ko ba mu dese ñu ñaari bind, bu ko defee moom lañu war a àggale tey. Xam ngeen ni suñu leçon bi jàll ñu ngi yemoon jazaauhum hinda rabbihim jannaatu adnin tajri. Dañu war a continuer, waaye laata loolu nag ma lay wax wéyal di abonné, wéyal di aimer suñuy vidéo, waaye tamit di commentaire, ndax mooy tax nga xam ne nga rafetlu liggéey bi, waaye tamit di partager pour ñeneen mën a jot ci liggéey bi, ndax bëri na ñoo xamante ne dañ koy teew waaye dañ ko dul gis. Kon nag lu su waaye def bu mu ko xeeb, partager ko ci réseaux sociaux yi, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, et cetera, comme yooyu noonu. Bu ko defee kon ñu dem ci téere bi. Bu fekkee nag da nga ñëw bees, da ngay door a jot ci vidéo bi, da ngay dem YouTube nga bind Daaray Alxuraan, chaîne dana génn ci kaw, nga abonné ci. Bu dee ni nag da nga nekk ci biir YouTube te gis vidéo bi, da ngay bës foofu ñu bind abonné, daal di activer bouton notification bi, mooy tax bépp vidéo boo xamante ni def nañ ko rek, après waa YouTube dañ la koy envoyé. Kon bu ko defee daal ñëw ci leçon bi, ñu àggal ñaari bind yi desoon. Xam ngeen keroog ñu yemoon tajjir yi, dañu war a continuer. Min, gis nga mi ànd, gis nga ànd gi nag duñ ko maas ñoom téere bi, mais dañ koy jàngi min tax ti ha, gis nga ha la bind, mais ñu koy boole lii moo tax dañuy bii duñ ko xëcc. Min tax ti ha lan haaru, lan haaru, min taxtiha lan haaru. Gis nga fekkoon dama ñëw rek taxaw fii, ko mën naa wax min taxtiha, mais dama koy boole moo tax damay kon damay fii duma ko xëcc. Min taxtiha lanhaaru xaalidiina fiiha abada. Gis nga loolu moo tax kon fii duma ko mën a xëcc. Min taxtiha lanhaaru xaalidiina, gis nga xaalidiina, xaa gi xëcc gaa ngi nii ci kaw, xaalidiina fiiha. Gis nga boo xoolee lii waxoon nañ ko keroog, leeraloon nañ ko xëcc bi ngi xëcc bu baax a baax a baax. Fiiha abada. Gis nga ñu bëri loo xam ne dañuy jaxase comme genre yi ñëw, day ñëw ni abadan, noonu la abadan nañ koy jàngee, mais fekkee ne da ngay ñëw di jàngi benn njàng mu normal bi nga bëgg, il faut que da ngay taxaw si baat bi, te booy taxaw si baat bi da nga ko war a mel ni ku ko sukkoon nga ni kenn wax. Waaw, booy ñëw di taxaw da wax abadan, waaye da nga naan abada. Comme boo booleon baat bi tey, min taxtiha lanhaaru xaalidiina fiiha abada, gis nga noonu lañ siy taxawee. Mais boo ñëw ni min taxtiha lanhaaru xaalidiina fiiha abadan, du ànd sax, boo ko seetloo si xel du ànd. Kon fii dañ si taxaw. Gis nga boo xoolee ñaari masque yi dañ leen a ñaari, boo xoolee ñaari masque yi, ñaari masque yi boo xoolee tolloowuñ sax, moo tax dañ koy mel ni ko sànni abada. Ba pare dafa am taxawkaay encore, bu amoon taxawkaay sax mën nañu wax abadan. Kon ñu bàyyi si xel fiiha abada. Radiyal, radiyallahu si dëgg yi moo tax gis nga radiyal, radiyal bi ñu bàyyi si xel bi du di de, bii mooy di, bu fekkoon bii la ñu marqué si kaw mooy di, mais bii du. Radiyallahu anhum, anhum waradu an. Gis nga dañ ciy taxaw, waradu anhu la ñuy bind, mais dañ ciy taxaw an. Kon boo ko boole woon day wax radiyallahu anhum waradu an, an.
Anhu. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Zalika, gis nga xëcc za, zalika liman xashiya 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 rabba. Gis nga dañ ciy taxaw rabba, rabbahu dañuy bind rabbahu, mais buñ ci taxaw li ñuy wax rabba. Ba pare dañuy jàngale si dëgg encore rabba. Kon ñu jaaraat ci min tahtiha lanhaaru xaalidiina fiiha abada radiyallahu anhum wa radu an zalika liman xashiya rabba. Min tahtiha lanhaaru xaalidiina fiiha abada radiyallahu anhum wa radu an zalika liman xashiya rabba. Jaaraat min tahtiha lanhaaru xaalidiina fiiha abada radiyallahu anhum wa radu an zalika liman xashiya rabba. Kon tey leçon bi la mu nekkoon suuratul Bayyinatu, jeexal nañ ko. Kon tey bu ko defee bu ëllëgee dañuy dugg beneen saar. Di la wax wéyal di abonné, di aimer, di partager pour ñeneen mën si jot. Di wax ni toujours ni leen koy doxale daara alxuraan, bu ñu Yàlla mayee tal gi ak fekkee gi ak jot gi ak wér-gi-yaram gi lépp, danañuy ñëw di leen defal ay leçon ci alxuraan ji ba fi suñu kàttan yem, wala ba fi ko suñu borom yem lool. Kon daal duñ def du di yem fii ba beneen incha Allah rabbi, ci beneen vidéo, ci beneen leçon. Jërë ngeen jëf.